Instant yi ñu toll, daawa nekkatul sunna, farata la, mais kenn ku nekk ak ni nga ko mënee. Dafa am koo xam ne mën naa wax ak borom xam-xam yu mag yi, am na koo xam ne mën naa wax ak footballeur yi, am na koo xam ne mën naa wax ak jaaykat yi, am na koo xam ne mën naa wax ak tailleur yi. Ku nekk ak ni nga mënee daawa. Fi mu nekk nii, lan moo tax may daawa farata la? C'est parce que dañuy xeex l'islam biir ak biti. Su fekkoon ne jamono boo xam ne amul dara, fardu kifaaya lay nekk, ñii ñi ngi waaraate, nañ nekk seen liggéey. Amma jamono bii nga xam ne àdduna bi yëpp a ngi sëng l'islam, ñu ngi bëgg a génne jullit ñi ci diine, kon woote fi ci yoonu Yàlla farata la. Benn jullit amatul droit noppi. Ku nekk foo nekk da ngaa war a wax sa ko sa xam-xam fi mu toll. Baxara nga mokkal, jàngaleel Baxara. Mokkal nga Buxaari, Muslim, jàngale ko. Benn paa boo xamante ne benn xadis la man, benn paa nee na damaa julli fajar ba pare rek, imaam bi mooy nettali lii may wax ni mu ci Facebook bi. Imaam bi nee na dañu julli fajar ba pare, benn paa daal di raam ci ginnaaw sàppe yi, ñëw ba ci man ne ma: "Imaam, salaamaaleykum wa rahmatulah." Ma ne: "Imaam, damaa bëgg nga baaxee ma foofu rek benn xadis ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma dund ko sama dund ba mu jeex." Imaam bi nee na ma fi ma toog maa ngi def samay askar, mais ma fàttali ndax dafa mel ni góor gi dafa yóbbu sama xam-xam bi ma amoon. Mu ne ma fàtte li ma jàngoon yëpp, ndax maa ngi toog, maa ne waa paa bi mu ngi def askar ne, mais mu ngi xalaat lan laa ko war a wax tey. Muy jékki-jékki rek nee na benn xadis ñëw ci man. Bi ma paree ñaan rek, ma ne ko: "Papa, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kalimataani dégg nga, xafifataani ala lisaan fil, waaye habibataani lan la? Subhanallah wa bihamdi, subhanallah azim." Nee na ma wax ko loolu, paa bi, imaam bi ne, paa bi ne ma: "Baamtuwaatal sama doom." Mu ne ko: "Baay, baay, ñaari baat a ngi nii, dañoo diis ci balance, waaye dañoo oyof ci làmmiñ, waaye Yàlla da leen a bëgg. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah azim." Te paa bi nee na ma ne ko: "Baamtuwaatal." Imaam bi baamtuwaat rek, paa bi mokkal rek, paa bi jël hadis yooyu, ku mu dajee rek: "Yaa axi, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kalimatan xafifataani fi lisan, saqilataani fi lmizan, habibataani inda arrahman, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah azim." Paa bi fu mu dem rek loolu lay wax. Paa bi daal di feebar. Paa bi wax na ko lu tolloo 40 ans, ndeysaan, bis rek mu feebar, yóbbu ko hôpital. Paa bi nekk en coma, ñu sukuraat ko 3 fan. Docteur yi bu ñu xëyee wër ko, doom yi wër ko: "Ah, tey yëngatu na de." Ñibbi. Paa bi jékki-jékki benn bis rek, njaboot gi ñëw wër ko rek, paa bi daal di yëkkati loxo, daan ne xadis ba: kalimataani xafifataani saqilataani xabibataani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi azim. Daal di génn. Kon loolu mën ku nekk li nga mën, mbokk yi, ku nekk li nga mën a jàngale. Xoolal baat boobu, paa bi fu nekk, ngénte, céet, dëj, fu mu daje mbokk mi rek, baat boobu la leen di jàngale. Ba mujj paa bi xadis boobu lañ ko xamee. Kon daaw ñëpp la wax. Jazakumullah.